Defal ko ci sous la présidence effective de son excellence.
Moom Diomaye invité la.
Ah, mi ngi noonu.
Waaye ka invité kay dafa waroon nekk ci ginnaaw ci photo ba.
Waaw kay.
Waaye li yëpp ma ne leen déggoon ma, nee naa li yëpp xeetu pexe la. Gis na jom si mii dina dem suba, moo tax nee naa suba ko rate yëf ya suba dina dem sama genre mégère yi mel na man damay toog sama popcorn.
Non, ba pare nag Topp gi ko waa RTS nar a topp, muy jógee fa muy jógee, xaw ma fu muy jógee.
Yow RTS bu la RTS non, kii faalu RTS, kii xam nga la faal tiktokeur yi.
Primature lay jógee. Waaw, gars yi topp ko dar ko.
Ndax tiktokeur yi ñoom nekk topp ñu Diomaye, moom la ñuy topp. Suba rentrée politique gu Ousmane Sonko la. Moo ñëw toog, ma ne la allié yi, parce que Ousmane suba mooy natt boppam.
Defarwaat.
Benn deuxièmement mooy wan Diomaye na ko dëgëreem, mooy wan Diomaye na ko yow signature nga yor, waaye man maa yor appareil politique bu la fi ne dajj teg.
Waaw kay.
Kon boo fexee nag ba seytaane yi mel ne Aïssatou Diop Fall ñu sëgg sa nopp bi na la bàyyi ma, dàq ma, su ma la dàqee di nga daj lu mënu dajul ci taal, ndax maa yor réew mi, maa téye réew mi, maa téye appareil bi.
La woon woneegul ba léegi maa ngi
Boppam lay wane. Yow yoroo appareil, yoroo dara, signature cote nga yor. Suba dooleem lay wane, moo tax mu dem tànn Grand Théâtre wóorum tamitam. Dégg naa am na tey, dégg naa bala ñu maa yóbbu ca Rëbës.
Ëpp naa.
Dégg naa am na ay responsable yoo xam ne seen ay nit ñi ngi fanaan si pour foofu fees dell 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 dell.
Non, fees moom dina ko def.
Dina ne dell. Mbàccum gerte lay doon.
Ñëppay ñëw.
Waaw, fees moom dina ko def.
Mbàccum gerte lay
Ñëppay ñëw.
Li mu bëgg Ousmane Sonko, li mu bëgg ci foule.
doon.
Dina ko am. Xam nga Sonko nag, foule moo koy booster quoi.
Waaw, loolu la bëgg moom loolu ko dundal.
Waaw, Sonko bu foule bi amee, gars yi yuuxu rek, mu sol chemise am boobu noonu, mu sol chemise bi, xoolal, retrousser manche yi nag. Retrousser manche yi nii taxaw nag, waaw, sol jiinam te mu teg ci casquette bu dee dafa naaj bi dafa tàng.
Non, suba moom capable li nga capable na ko def, xool capable na, xoolal, génn gauche bañ a sol yore olof ñëw taxaw, ndax suba mooy jël parole bi, ma ne du micro bi du ko abal kenn. Mooy jël parole bi wax a wax a wax ba géex, dina écartel ku ne.
Mais xam nga nag xam nga nag man Non, man fees boobu, man fees bi moom vraiment Fees bi moom moomo moomo fees bi Man fees bi impressionné ma.
Comme nii la koy def taxaw nag. Nii. Bëgg garaaw garaaw.
Nappe nappe.
Fees bi impressionné wul kenn parce que Wally Seck daf koy feesal ba mu rembat.
Waaw, non, Mais moom loolu moom.
Moom loolu loo ko dundal moom.
Moom loolu moo koy dundal moom, maanaam mbooloo moo koy dundal. Moo tax bi gars yi waxee mooy keroog final bi amoon, final Coupe du Sénégal la xaw bi amoon.
Waaw.
Yuuxoo la ragal, moo tax léegi ñematu lem nag ci mbedd yuuxoo.
Merci. Ñu ne ñu ne lan moo tax
Dafa yéex a ñëw jour boobu.
Moo ko tey.
Mu toog 30 minutes après mu doog a ñëw. Ma ne leen mos ngeen a gis Ousmane Sonko mu dugg ci foule bu ñu improviser?
Waaw, loolu du ko def, xalaatu ko.
Foule bu mu dem. Foule bu foule boppam la moom.
Def na ko Colobane Yuuxu ko ci la ko bàyyi. Xuuxu ko ak saaga ci la ko bàyyi.
Waaw.
Foule bu mu dem Foule boppam la.
Foule bu mu organisé.
Du dem ci comme kii bi nii, xam nga moom moo waroon représenter le président de la République. Donc deuxième mi-temps bi fa la ko waroon fekk normalement.
Bien sûr.
Ah non, mais il est très informé.
Kii nee na open press, kii Awa Fall, non, yooyu la def suba.
Open press, open press la.
Non, suba open press def, gis nga su suba.
Comme ñoom Eumeu Sène.
Ñoom Eumeu Sène, xool, nee naa Oussou de ñoom Eumeu Sène ak ñoom Balla Gaye ak ñoom Siteu dinañ xam ne Oussou leen dàq open press.
Ku ci am soxla booy doxi.
Dama doxi jóg.
Dama nga doxi ji ko.
Waaw, ku ci mel ne man nga xam ne chômeur nga, nga toog taal sa télé seetaan.
Soo paree liñ ciy dégg mooy Pastef, liñ ciy dégg.
tey sa Waaw.
Sama yaay junj na ko léegi. Mooy maanaam Pastef, règlement intérieur bu bees bi.
Kese.
Macky Sall ak waa këram.
Macky Sall.
Ni ñu yàqee réew mi.
Waaw.
Ah, ñi nga xamante ni ñoom ñoo sàcc ay milliards, ah, ñoom Aïssatou Diop Fall, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci plateau yi di ko attaqué.
Waaw, chroniqueur kii ak dinaa jàpp ñëpp.
Yooyu nga fay dégg. Waaw.
Dégg nga, après semaine bii di ngeen dégg ay jàpp yeeg yooyu la fay wax.
Bu ñu paree. Te buñ paree semaine boobu noonu nga seetaan waa, prenez le temps de regarder maanaam les chroniqueurs et les économistes de Pastef dans les médias.
Ñooy wër ci plateau yi.
Duñ la ci plan.
Ñoom am nañu ay économiste ah.
Non, suba surtout.
Khadim Bamba Diagne.
Surtout ak Waa jooju.
Par exemple. Maanaam ak ñeneen ak ñeneen, xoolal. Duñ la ci xoolal Xoolal ñooñu, ñoom kenn du la ci wax un mot ci plan bii.
Ni ma ko meree kooku.
Man maa la ko wax tey, c'est comme le projet. Projet bi 2014 ba tey mosoo ji dégg un mot buñ génnee ci projet bi ne lii ci projet bi la bokk.
Te doo ko dégg.
Plan de redressement bi noonu lay demee.
Doo ko dégg. Doo ko dégg.
Un mot doo ko ci dégg. Économiste yi soo ko ci doon dégg, nga dégg ñu wax ci boobu ba léegi, ba mu ko annoncé ba léegi, personne n'en a parlé. Ni les journalistes, ni les chroniqueurs, ni même ces économistes moom. Yow bu ñu demee ba ministre de l'économie et des finances, ministre de l'économie waxu ci, ministre des finances waxuñ ci. Kenn waxu ci ñoom. Parce que amuñu benn information, xamuñu lu xew. C'est parce que tu es en train de nous présenter un document avec des feuilles vierges. C'est ce qu'il va nous présenter.
Dëgg la. Nee naa feuille vierge.
En tout cas.
Politique la fay def, dégg nga.
Politique dina fa saf sap.
Xool, dina fa politique. Dina fa yuuxu ba xol ba sedd.
De Diomaye di nga dégg benn mouton Diomaye dina fa ramasser ay balles perdues. Di nga dégg kenn.
Du mun ñàkk, du mun ñàkk moom.
Dina may Diomaye dina ramasser ay balles perdues laa la wax. Diomaye dina ramasser. Man ka damaa mënul soppaliku nekk jinax rek dugg ci biir. Waaw, ndax bañ ko ma fa yuuxu ak ku ma fa jam balu bopp. Waaye su ko naa Damaa neex a xàmmee.
Te da ngaa neex a xàmmee. Booy dugg ñu lay xàmmee.
Waaw, su ma nee deret ñu xàmmee ma, xam naa da ngay seen dëpp mbaj ma. Mais Diomaye moom dina ramasser suba balu bopp. Usu dina ko fa def lu Papa Ndiaye ci biir. Dina përier di but ba but, dina écarter tànk bi rond yooyu. Dina écarter, dina jaar fii, jaar fële, njaab dëggu fee, génn fee, téye micro ba. Macky Sall bu subaa noppi noppi dina riir.
Waaw, Macky de moom.
Ñun ñii ma ne moo tax fu émission bi di jeexee daal, kii Ahmed tàggatoo moo ma tëj, mu tëj, ma joxe waat sama nu ñu koy waxatee sax.
Sa ndawtal wala?
Sama ndawtal.
Waaw, sa ndawtal ci xew wi.
Ci xew
Xew wi de suba la, ku ne na nga waajal sa bopp rek. Ci en tout cas dafa mel ni yéen da ngeen di gisaane quoi li war a xew suba.
Non, da xam da nga xam.
Mais dama leen bëggoon, man bëggoon naa leen nettali sama gént gi ma gént Bassirou Diomaye Faye de. Yéen loolu.
Nettali ñu.
Loo gént?
Mën naa ko nettali fii.
Waaw, waxal.
Ma nettali leen ko.
Nettali kay, waxal kay, xam teg sama tey bi sax. Loo gént, loo ko géntal moom bas?
Ma gént, ma woon nettali gént.
Waaw, nettali, internet yow rek la ñuy déglu.
Te xam nga man du ma fen. Man a ustaas la.
Waaw, yàlla, waaw.
Ah, yow sëriñ nga, yow sëriñ nga, doo fen.
Imaam, waaw, imaam moom du wax.
Léegi non, lu sérieux la nag.
Waaw, si si.
Waaw.
Si si.
Et je tiens à le partager.
Bien sûr.
Quand même avec les Sénégalais.
Ba sarax nga ba pare bala ngaa.
Bon, waaw, bon, je pense, oui, je pense, mais parce que xaw na kii tuuti, def na ay fan tuuti quoi.
Waaw, d'accord.
Waaw, falilahi alhamdu quoi. Man nag xam nga man moom, wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu. Léegi président Diomaye Non, ndaanaan la.
tamit waaw. Ah, ndaanaan la.
Président Diomaye, yow tam ku bëri ay bagages nga yow mii.
Ku bëri bagage.
Boobu sa yaay ji.
Ah, xam naa ma xam.
Yàlla baax na rek.
Président Diomaye.
Yàlla baax na rek. Mais bon, man daal dama ko gént. Ma gént ko, mu invité ma ci palais bi.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Mais nag image yu palais bi ni mu mel nii, architecture bi bii dafa changé. Cette fois-ci dafa mel dafa gënoon a kawe. Am ay escaliers yu kawe. Maintenant bi ñu nekk ci biir bay génn, ñun ñaar ñu ànd di génn, ñaar kese nag. Bi ñuy génn ci palais bi, am nañ ñu ñu romb wàcc escalier bi. Bi ñu génnee, d'une fraction de seconde, on s'est retrouvé à Ndiaganiao.
Ah.
Waaw, village natalam. Bi ñu agsee tamit foofa ca Ndiaganiao seen kër, ñu fekk ay nit ñu toog nii ci bunt bi, ay góor ak i jigéen, waa kër gi di ko nuyu ko noonu. Mu dugg. Bi mu duggee ci biir, ne ma xaaral ma laal ndox. Génn dugg ci biir, sumi li mu soloon en plus léger quoi. Génnaat fekkaat ma ci bitti. Mais bi mu génnee, ma xool orteil gauche bi. Ñu takk ci benn affaire bu ngand, takk ko ci.
Ci orteil gauche bi.
Ci orteil gauche bi ñu takk ko ci noonu. Ma xool ko, man ma gis nga lañ ma def. Barke borom Tuuba.
Rawal.
Mu ne ma ñaanal ma. Mu ne ma ñaanal ma. Bi léegi bi ma wax ñaanal ma, mu jox ma pied droit, ma ne ko non.
Jox ma bi kii bi.
Gauche bi la, fii la affaire bi nekkee. Léegi ma téye ko, ñaanal ko, ñaanal ko. Man tam ma tari samay affaire rek, ay samay affaire daal di tari. Après daal di bàyyi. Donc foofu daal mbir mi yem. Mais en résumé.
Waaw, léegi loolu moom lu muy wund moom?
Bon, man xaw ma ko parce que man mënuma firi gént. Ñiy déglu.
Waaw, ñoom nga delloowaat, waaw.
Am na ci ñoo xam ni instant bii nii peut-être dinañ comprendre.
Man dama jàpp ne comme benn tànk bi xëy na tànk bu usu pasel keppoon la, xëy na tànk bi la ko dellool, man ne la laa jàpp.
Man daal tudd ba daal dama ni moom daal nee na Moom daal nee na ma gis nga liñ ma def.
ma laa jàpp. Ay misaal la de loolu.
Et c'est comme ça Voilà, donc yu ñuy déglu instant bi nii dinañu xam à peu près loolu lan la.
Man ne man gis naa ne ay misaal la.
Kilifa nag moom boo ko gisee ci xeetu mbir yu mel noonu aussi, vraiment je trouve que lu waaw moom, mais daal après ci laa sentir ne nag nit ku baax la moom, il est positif de façon générale, ah, je sais pas. Je trouve qu'il est positif en fait. Il y a quelque chose de positif en lui daal. Xaw ma nag vraiment yéen nan ngeen ko gisee moom en tant que en dehors de la politique, tout ce que vous voulez. Voilà quoi, humainement parlant, c'est voilà, c'est une bonne personne.
Diomaye Faye. Waxuma la président Diomaye de. Diomaye Diakhar Faye, Diomaye Faye mi wax mi ñu bari xam.
Boo xoolee Pastef, ki ku ko ci gën a positif amul. Peut-être Aïssatou moomu ko gën a xam.